أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk, alxaqu saabitun wal baatilu zaahiq. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di fas yéene dikk ak yéen ci ndénkaan li nga xam ne ndénkaan lu am solo la, loo xam ne sëriñ bu mag bi daf koo dénkoon ka ñuy tuddee Samba Lawbe Njaay, nekkoon ab buur ca Jolof. Di ndénkaan loo xam ne jamono ju nekk rek warees na koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite ay mbooloo, ñoom ñoo jiite ay réew, waaye nag rawatina ci jamono ji ñu nekk. Di ndénkaan loo xam ne daa fees dell ak i njariñ, nekk ndénkaan loo xam ne bu nu ko jàngatee ci suñu tolluwaayu réew, incha allahu jàpp naa ne dinañ ci mën a jàngate lu baree bari, danañ ci mën a jële ay bind yoo xam ne bind yu baree bari la, rawatina nag bu fekkee Yàlla dafa def mu àgg ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo jiite. Ndénkaan la loo xam ne nag sëriñ bu mag bi daf koo jëmale ci Samba Lawbe Njaay, ginnaaw ba nga xam ne dafa sàkku ci moom mu dénk ko. Dénk na ko ci mu dëddu àdduna, waaye bàyyi ak tooñ jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom la jiite. Bokk na ca lam ko dénk mooy mu bàyyi xel ak dee te farlu ci lépp loo xam ne moo koy jëriñ ci àdduna ak alaxira. Waaye dénk na ko it nag alal ji nga xam ne mooy alalu askan wi, loola na leen ko sàmmal. Ndénkaan li mi ngi tàmbalee audu billah, bismillah, inna waliyallah. Mooy sëñ bi kon dafa làqatu ci boroomam, sàkku ci moom, ñaan ko mu musal ko. Waaye it nag tàmbalee ci aw turam ci lépp luy waxam ak lépp loo xam ne mooy jëfam. Waaye it nag saxal ne genn kilifa rek la am, kenn rek moo koy dimbale, kenn rek mooy méng ay mbiram, te mooy Yàlla sun borom. Daal di wax ne alhamdulillahi alladi lam yazal wala yazal. Sant Yàlla ci mbooleem xeetu cant yi, tagg ko, bàkk ko, kañ ko ci anam ga nga xam ne mooy anam ga gën a mat. Yàlla moomu nga xam ne musul dañ di fi nekk te du dañ mukk di fi nekk. Yàlla moomu nga xam ne moom mooy alxadim, waaye moom mooy albaaxi, mooy ki nga xam ne musul dañ di fi nekk, waaye it nag jamono ju nekk mi ngi fi nekk. Daal ne wasalaatu wassalaamu ala sayyidi al umarai wal wuzarai wan nisaai wal rijali Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi dawi l inabati an nuqsaani wal kamal. Daa di ñaanal ay xéewal ak jàmm ak mucc kooku nga xam ne mooy sangab buur yi, di sangab jëwriñ yi, di sangab góor ñi ak jigéen ñi, te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal ko ay xéewal, ñaanal ko ay mucc, julli ci moom, sëlmal ci moom ak ay ñoñam, mooy aw xeetam ak ay saxaabaam ña nga xam ne dañoo tuuboon lépp loo xam ne mooy ak wàññeeku jëm ci li nga xamante ni si moom mooy ak mat, moom mooy ak mat. Daat ne hada wa innahu ila amiri Jolof Samba Lawbe min abdi mawlaahu almuktafi bima awlaahu Ahmad ibni Muhammadin almbakki bi salaamin tammin wa ikramin aam. Daat ne ndénkaan lii day maa ngi ko jëmale ci ki nga xam ne moom mooy buurab Jolof di Samba Lawbe, mu bàyyi ko ci ki nga xam ne moom mooy jaamab boroomam bi nga xam ne moom méng ay mbiram, di jaam boo xam ne la ko boroomam féetale te mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu ko moom Yàlla. Baayaatuhu ala ibadatin laka summa ala xidmatihi li wajhika, ak jariñ doomu aadama yi. Nee na loola day da koo doy la, nekkul ci leneen. Daal di wax ne nag kooku mi ngi tudd Ahmad, di doomu Muhammad, di askanoo ci Mbakke. Daal ne buur bi maa ngi lay nuyu nuyoo goo xam ne gu mat la, waaye di jëmale ci yow ay teraanga yoo xam ne teraanga yu mat sëkk la. Da cay teg ne wal i'laamu bi anni ataani xaamilu hada alkitaabi min ardik wa qaala li innaka tusallimu alay wa tatlubu minni almaw'ida. Sëñ bi ne ko it maa ngi lay xamal ne bataaxal bi nga xam ne moom nga jëmale woon ci man, jaare la ko ci jenn jëmmu, mu bàyyi ko ci yow, agsi na. Jëmmu jooje it xamal na ma ne yaa ngi may nuyu, Waaye yaa ngi sàkku ci man ma dénk la, yaa ngi sàkku ci man ma fàttali la, yaa ngi sàkku ci man ma waar la. Loola la nga cay déggee kon mooy ndekete buur yi ñoom dañoo amoon jokkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi. Waaye buur yi it ak buur bu mel ne ki Sàmba Lawbe amoon na ak oyof ba nga xam ne daana bàyyi xel ñu di ko fàttali ak di ko waar ak di ko jubbanti ci li nga xam ne moom mooy aw doxalinam. Sëñ bu mag bi daal ciy teg ne fa bi dalika katabtu ilayka ma lafzu, ca loola nag ca la binde jëmale ci yow kàddu yi, mooy i'lam bi anna addunya la ta'tika illa bima tanzi'uhu min mislik wala ta'ti mislaka illa bima tanzi'uhu mink, fa yawman takunu mu'inatan alayka ala ghayrik wa yawman takunu mu'inatan li ghayrika alayk, wa taratan tudhikuka wa taratan tubkik, fala taghtar bi dahkiha fa innaha ghaddaratun makkaara wa amma qalilin ta'bisu wa taqda wa tamkar. Mu ne ko xamal ne àdduna day, yow Samba Lawbe, lépp loo xamante ne si jox na la ko da koo jële ci ku mel ni ki yow. Lépp lum la jox rek da koo jële ci ku mel ni ki yow. Ay nit a ko yoroon, ay jëmm a ko yoroon, daat koy ñàkk wala ñu daal di faatu, mu daal di tuxoo ca seeni loxo ñëw ci say loxo. Waaye lépp loo xam ne da koo jox keneen it da koo jële ci yow. Lépp loo xam ne da koo jox keneen ci yow la ko jële. Mu ne ko nag àdduna bis day ñëw mu ànd ak yow dal ci kaw keneen, beneen bis ñëw mu ànd ak keneen dal ci sa kaw. Léeg-léeg mu kontaan loola, bég loola, léeg-léeg mu jooy loola, jàq loola. Kon nag bu la bégloo loola bul ca waru, ndax àdduna daa doon loo xam ne ab waraa kon la, ab fexewaa kon la. Te it jamono ju néew rek bu la bégloo, bu la reetaanloo, dana ñëkkal xar kanamam, waaye dana la nax, waaye dana la indil ay pexe. Lii it lañ koy jàngate bokk na ci mooy ki nga xam ne moo jiite réew mi di Sénégal, di ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, na xam ne day réew mii nga xam ne moom la ko askanu Sénégal jox ci anam goo xam ne anam gu rafet la, anam goo xamante ne si anam gu ànd ak xel yu dal la ak xol yoo xam ne dañoo jublu ci moom. Bañ ko koy jox day ma nga bàyyi koo ci Ablaye Wade. Ablaye Wade moom it ba muy jël réew ma, ma nga bàyyi koo ci Abdou Diouf. Abdou Diouf moom it ba muy jël réew ma, ma nga bàyyi koo ci ka nga xamante ne si moom mooy Senghor. Kon réew mii nga xam ne moo nekk ci ay loxoom ak nu mu ko man di yore, bis dana ñëw dana tuxoo ci ay loxoom dem ci yeneen loxo. Bànneex ak mbégte bi nga xam ne nekke na ko moom ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, bis dana ñëw bànneex booba ak mbégte yooya mën naa soppali ku nekk li nga xam ne moom mooy ay njàqare. Mu ne ko wa alayka bi i'anati du'afaa'i wal fuqara'i wal masakini wal inkifaafi an il jawri wa zulm, fa man zalima nadim wa man Jaara baar. Sëñ bi daan ne ko maa ngi lay dénk yow Samba Lawbe nga dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy néew gu doole yi, ñi nga xam ne ñooy néew gi doole yi na nga leen dimbale, ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ñàkk na nga leen dimbale, na nga fexe ba seen ab dundu dey na nga ko jàppandalal ci ñoom, na nga fexe ba seenum faju dey na nga ko jàppandal ci ñoom, waaye na nga fexe ba sawara yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mooy la ñuy tuddee courant, loola day na nga ko jàppandal ci ñoom. Na nga leen dimbale, na nga am yërmaane ci ñoom, waaye lépp loo xam ne moom mooy ak tooñaange it, tooñaange googu na nga ko daw, na nga ko wattandiku. Ndax képp koo xam ne da ngay tooñ day da nga rëccu, te képp koo xam ne da ngaa jeng it bis dana ñëw jeng googu mën na laa jural li nga xam ne moom mooy alkane. Mbokk yi, lii buñ ci taxawee day doon loo xamante ni si mën nañ koo jàngat ci sunum réew. Réew mii ñu nekk di Sénégal, kenn umpaliwul ne réew la moo xam ne xam nañ ne dafa am lu ñuy tuddee séparation des pouvoirs. Séparation des pouvoirs mooy dafa am lu ñuy tuddee pouvoir exécutif, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor dogal yi, ak la ñuy tuddee pouvoir législatif, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy wote loi yi, ak la ñuy tuddee pouvoir judiciaire, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu àtte. Waaye ku seetlu sunum réew ci at yi xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu justice, ñoo yor wàllu àtte, ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal Te ka nekk ci seen bopp di njiitu réew mi di président Macky Sall, ñi ngi leen di manipuler, ñi ngi leen di instrumentaliser, ñuy dal ci ay kawi nit ci anam goo xam ne anam gu jaaruwul la. Mbokk yi, fàttaliku leen at yii ñu jàll, ñaata nit lañu fi tëj, torturer leen, mettital leen, mbugal leen ba ñu génnee ca kaso ba am na lu leen topp ci ay xeetu jàngoro ak ay wéradi ba fa lan doxee ñàkk seen bakkan. Imaam Alioune Badara Ndao, jàmbaar ja, ku baax ka, kooko day soriwuñu. Mbokk yi, ñaata nit lañu jël dugal leen prison, dugal leen kaso ci loo xam ne amul benn dëgg. Nit a ngi nii koo xam ne dafa yor ak njaboot, nekk jigéen, ñu ne yóbbu nañ ko ci kaso ba. La ko waral mooy lan? Mooy dafa am xaalis boo xam ne moom la doon transféré beneen nit, te xaalis ba la ko taxoon a jóg mooy ñu taxawal li nga xam ne moom mooy seen ay activité ci li nga xam ne moom mooy wàllu politique. Mbokk yi, ñaata nit lañu fi rey ci anam yoo xam ne anam yu doy waar la? François Mancabou, ndaka noonu ñaari policiers yi nga xamante ne si bu yàggul dañu ne dañoo disparaître ci anam yoo xamante ni si, mbokk yi, ba fii may waxe yow, la cay dëgg ak la cay yoon ba léegi amagut. Mbokk yi, ñaata nit mooy ñi nga xamante ne si ci réew mi tëj nañ leen ay prison, bàyyi leen fa ay weer, ñenn ñu nar leen fa bàyyi lu toll ci at wala ñaari at, te la ko waral mooy lan? Mooy dañoo ànd ak diw sàngam ci li nga xamante ne si moom moo aju ci wàllu politique. Waaw, dañoo ànd ak diw sàngam ci lu aju ci wàllu politique. Mbokk yi, ñaata bakkan ñoo fi faatu mois de mars ba la jàll ca 2021? Lu mat 14 bakkan. Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen ay kër? Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen ay liggéey? Te ba fii may waxee yow nii, amut lenn loo xam ne moo ci amagun ci ay xeetu enquête bàyyi ko ci nguur gi ngir ñu indi li nga xamante ni si moom mooy dëgg ca mbir mooma. Donte am na ay enquêtes yu bàyyi ko bitim réew, saxal xam la ne ñii de dañoo faatu ci anam yoo xam ne dañ leen a tiire ay bal, waaye teewut loola amul fenn foo xamante ni si fa la mujj. Mbokk yi, ñaata nit ñoom ñoo jël alalu askan wi? Ñaata nit ñooy ñi nga xamante ni si ñoom ñoo fi violé li nga xam ne moom mooy ay loi? Kenn tëju leen, kenn jàpp leen, waaye dañ leen a bàyyi ñuy doxi seen ay soxla. Mbokk yi, nangami milliard ñu naan ay diw sàngam, ay diw sàngam jël nañ ko ca këram, ay diw sàngam, ay diw sàngam luubal nañ ko ci ay société. Mbokk yi, loola mujjul fenn. Rapport Cour des comptes bi nga xamante ne si bu yàggul rek la am, gis nga biñ ciy wax dañoo fexe ba jéem koo suul, jéem a indiwaat leneen loo xamante ne si beneen actualité la boo xam ne ca la nit ñi di wax ngir fàtte loola. Mbokk yi, ñaata la ñu instrumentaliser justice ngir ay nit yoo xam ne dañoo bëgg a laaj réew mi, ñu gàllankoor leen ne leen loolu du fi amee? Te loolu lépp buñ koy def, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu àtte ak wàllu yoon, ñooñu la ñuy jëfandikoo, ñooñu la ñuy utiliser, manipuler leen, instrumentaliser leen, ñu defal président de la république li nga xam ne moom la bëgg, moom la bëgg. Lii may wax nag dafa doon loo xam ne ñépp ko ci teg seen bët. Képp koo xamante ni si Yàlla def na ci yow ngay nangu dëgg ak yor xel moo xam ne xel muy xalaat la, ak xol boo xamante ni si xol bu laabir la, bu am yërmande, xam nga ne lii ñuy wax dafa doon loo xamante ni si lu wér la, dafa doon loo xamante ni si lu dëggu la. Mbir yi nag buñ koy jàngat di ko firi, te mooy alquran, mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy waxi nit ñu baax ñi, dañu koy jël la taxoon ñuy wax saa yu ñu tollaatee ci jamono yoo xam ne dafa nuroog loola. Ala kulli xaal dañoo war a jëlaat loolu, delloo si waat ko, firi ko nag ci li nga xamante ni si moom mooy suñu tollinu jamono. Wa illa texte yooya amul lenn loo xam ne mën nañu ko servir ci li nga xam ne moom mooy suñu dund. Beneen sëñ bu mag bi ne ko: wala tansa anna alladi fi yadika wa asbaxta fihi min annicami innama saara ilayka bi mawti bacdi man qablaka wa bi ixraaji bacdihim, wa sayaxruju min yadika bi misli ma saara ilayk, fajtahid fima yanfacuka fi ddaarayni qabla xurujika min annicami wa qabla xuruji annicami mink. Yow Samba Lawbe, yow njiitu réew mi di président Macky Sall, bul fàtte ne lii nga xam ne moo nekk ci sa loxo ci nguur ba tax nga nekk ci ay xéewalu àdduna, xamal ne na mu ñëwee ci say loxo day daa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko yoroon, ñooña day dañoo faatu, wala boog dañ koo foqarti ci seen ay loxo, wala boog askan wi ci boppam ñoo dem ba neexatu leen, ñu daat koy jële ci li nga xam ne moom mooy ci seen ay loxo. Te it na mu génne ca loxoy ñooña, yow njiitu réew mi xamal ne dana ko génne ci say loxo. Kon nag farlul ci lépp loo xam ne moo lay jariñ ci àdduna ak alaxira, balaa ngay génn ci xéewal yooyu, wala boog balay xéewal yi di génn ci sa loxo. La ëpp solo mooy fexeel ba booy Delloo nguur gi, nga delloo ko ci anam goo xamante ni si anam gu jaar yoon la, anam goo xamante ni si anam ak jàmm rek lay doon. Waaye ala mikk waay bul ko delloo ci anam goo xamante ni si anam ak fitna lay doon, anam ak fitna lay doon. Ndax Yàlla suñu boroom mooy joxe nguur ci ku ko neex, waaye moo koy jël ci ku ko neex. Te képp koo xam ne Yàlla jox na la nguur, bu koy jële ci yow nga soumettre, nangu ab dogalam moom Yàlla, Yàlla dalay teral. Waaye bu ko Yàlla di jële ci yow nga lànk ne loola du am, ñàkk gëm dogalab Yàlla, Yàlla sun boroom dalay toroxal. Qul illahumma malika almulki tu'ti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa biyadika alxayru innaka ala kulli shay'in Qadir. Sëñ bu mag bi nag daan ne ko intahati nasiha, laabiri bi day jeex na, fa in xabiltaha falak wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Boo ko nangoo day moom laabire bii, moom ndénkaan lii dana la jariñ, waaye bu fekkee nanguwoo ko day, lu la ca fekk rek ñun ñëpp ñu dellu ca Yàlla sun borom. Kon mbokk yi, nga gis ne ndénkaan lii nga xam ne sëriñ bu mag bi dénk na ko kii nga xamante ne si moom mooy jëmmi Samba Lawbe, daa doon ndénkaan loo xam ne day sunu njiitu réew ci jamono ji ñu nekk day war na koo dégg. Ndax bu fekkee koo xam ne daf ne Yàlla la gëm, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gëm, ab jullit la, mag ñu baax ñi lañu fi jëmbatoon ci réew mi ci diine ak ci mbaax ak ci jàmm, loola bëgg na koo saxal, jàpp naa ne dana diglu ndénkaan lii jëfe ko. Wa illa bu ko diglu wut ak bu ko jëfe wut it, ëllëg lépp loo xamante ni si moom moo xew, na xam ne loolu responsabilité am la bu baax a baax. Mbokk yi nag, jëmmi wax ji nag dañu koy jàngat ci li nga xamante ni si moom mooy jàmmi réew mi. Mbokk yi, nañu xam ne jàmmi réew mi di jàmmi Sénégal ji ñu nekk, muy stabilité réew mi, waaye it fitna ci réew mi, ñaar yi yépp ci jamono ji ñu nekk mi ngi nekk ci loxol kenn nit, te moom mooy njiitu réew mi, ñu naan ko Macky Sall. Président Macky Sall moom moo ko yor. Bu ko neexee réew mi am jàmm, bu ko neexee it réew mi ñàkk jàmm. Jàmmi réew mi ak fitnay réew mi mi ngi nekk ci loxoom. Mbokk yi, jàmmi réew mi ak fitnay réew mi mi ngi nekk ci loxoom. Ci ndaka daa am ñaari mbir yoo xam ne njiitu réew mi saa yoo xamante ni si doxal na ca la nga xamante ni si moom mooy dëgg, réew mi am jàmm. Waaye bu ca doxalu dëgg nag, réew mi du am jàmm. Te askan wi yépp xam nañ la cay dëgg, atteel nañ ko seen bopp ba pare. La ca jiitu mooy benn xale bu jigéen boo xam ne dafa tuumaal diw sàngam ne moom day daf koo siif, mooy la ñuy tuddee viol, moom la ko def. Ba loola amee, Yàlla def ñu indi la ñuy tuddee certificat médical. Certificat médical ba lan la def? Mooy dafa setal ki nga xam ne mooy ku góor ki, wax ne ku jigéen ki lii muy wax amut, waxuma la viol waaye séqut ak sax ku góor ki. Ka nga xamante ne si moom moo indi woon certificat médical boobu def ko, te mooy docteur bi, ñu di ko menacé ak di ko xorñoñal ak di ko xoqatal ci anam yoo xam ne anam yu doyo doy waar la, ak di ko proposer li nga xam ne moom mooy xaalis bu baree bari. Beneen bi mooy rapport gendarmerie ci ay enquête ka ko doon def ñëw ne xale bu jigéen bii day li mu wax amut, bal sax nag daa am ñoo xam ne dañoo dugal seen loxo ci mbir mi, ay complot la ba tax 14 bakkan faatu ci réew mi, ñooñu ñu war leen a topp. Kooka ba mu defee loola ak maandu teem akuk dëggoom, loola mu def arrangé wul nguur gi ak ki yor nguur gi, ñu daat koy raje, daat koy dàq, daat ne ko yow toppal fële. Yemuñu ci dàq ko, waaye di ko topp fu mu dem fu nekk rek ñu jéem ko faa génne, jéem ko faa jële, jéem ko faa jële. Ña nga xam ne ñoom la tuumaaloon wala ña nga xam ne ñoom la gis ne dañoo bokk ci complot bi, ñooña day au lieu que ñu jël leen atte leen jaarale leen ci yoon, waaye njiitu réew mi dafa yokk li nga xam ne moom mooy seen ay daraja, dafa yokk li nga xam ne moom mooy seen ay tolluwaay ci li nga xam ne moom mooy wàllu administration. Beneen bi, ñi nga xam ne ñoom ñooy seedeel xale bu jigéen bi, di seede ci aw turam, nga xam ne ñoom xale bu jigéen bi la ñu xam, xamuñu ku góor gi, nga xam ne bu fekkoon seede jeng rek la ñuy def, bu boobaa xale bu jigéen bi la ñuy jàppale. Ñoom day neenan xale bu jigéen bi lii mu wax dara du ci dëgg, lii mu wax dara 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 amu ci. Ñoom ñépp loolu la ñu wax, ña nga xamante ni ñoom ñoo seede, ñoom ñoo seede. Beneen bi mooy ñu def ay réquisition téléphonique, gis ne day Am na ñoo xam ne ñoom ñoo doon jokkaloo di tër li nga xamante ne si moom mooy jëmmi ifk boobu, muy complot boobu. Inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al ism walladi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Ñu gis ne réquisition téléphonique yi la mu wane mooy lii ay complot la. Ñu wëlbatiku ku jigéen ki ay audioom daal di génn, mu xamle ne man day kii ñuy wax di ko tuumaal wala ma di ko tuumaal séquma ak moom dara, bal sax laalu ma jegewu ma, waxatuma la ak nag di ma violé, waaye lii day ay nit wala diw sàngam moo ma ci dugal. Ñu jël loola yóbbu ci attekat bi jox ko. Attekat bi daal di woolu ku jigéen ki, daal ne ko lii ndax say kàddu la? Ku jigéen ki ne ko waawoo, samay kàddu la. Lii lépp di ay firnde nag mbokk yi, ñu teg ko ci loxal attekat bi. Attekat bi war a sukkandiku ci loolu setal ku góor ki, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci complot bi ñu war leen a topp. Attekat bi nag moom daa di lànk, ndax dañu ne ko yow day lépp loo xam ne ku góor ki indi na ko ci ay firnde loola bul ko xool. Ku jigéen ki nag moom bu indeek bu indiwut, yow li ñu bëgg rek mooy ku góor ki fexeel ba nga xamante ni si politiquement dañ koy mën a éliminer ba du bokk élection 2024, ba du mën a bokk élection, loolu rek lañ la sant. Ku jigéen ki indiwul benn preuve, al bayinatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankar. Yow miy tuumaalaate yaa war a indi ay firnde, du ay seede, du benn këyit boo xam ne moom moo koy wane. Nga xam ne loolu buñ ko dee xool ci tëraliinu diine ak tëraliin wii nga xamante ne si tubaab yi ñoo ko tëral te lu ca baax akus néew ci diine la nekk, amu ci lenn loo xamante ni si war naa mën a tax ñu jël mbir mii mbokk yi naan dañ koy yóbbu fañ koy attee. Dañ koy yóbbu fañ koy attee mooy lan? Mooy ku góor ki ci boppam nañu ko éliminer politiquement, nañu dem toroxal ko. Ba tax ku góor ki daal di yëkkati ay kàddu xam le ne moom mbir mi bakkanam la ci teg. Ña nga xam ne nag ay naafeq lañ ak dëggu ñoru leen, naan wërta waxee noonu, day indi fitna ci réew mi, day def nangam, day def nangam, te ku góor ki fa mu jaaree ak nañ ko rajee ak nañ ko sonalee, tere ko ay activité politique am, di persécuter ay nitam, di leen rey, di leen tëj, loolu lépp di am, ñëpp ne ci kell, kenn waxu ci. Ba mbir mi toll fii nag, moom ak mbooleem ñi mu àndal ñu war a jóg nag ngir jàmmarloo ak nguur gi, ñu ne ko yow da ngay indi fitna, loolu du fi amee. Li am solo mooy demal ñu atte la, atte boo xamante ni si ña koy def ñëpp dañ leen a tànn, te nañu leen tànne ñëpp xam nañ ko, dañ leen a tànn ci wàllu appartenance ci politique, ay appartenance ethnique ak yu mel noonu moom lañ leen tànne. Mbokk yi, lii moom moo am. Lii nag njiitu réew mi ci boppam moo ci teg loxoom, moo ci teg tànkam ngir éliminer benn adversaire politique, daat ne jaral na ma sénégalais yépp dee, waaye lii nii dinaa ko def. Kon kuy waxal moom nga war a waxal, kon jàmm ji foofu ci loxoom la nekk, ndax daa am lu nekkul dëgg, nekk ay fen, mu bëgg koo def dëgg. Beneen bi ci tege mooy beneen boo xamante ni si ci loxoom la nekk te mën naa indi jàmmi réew mi, mooy li ñuy tuddee troisième candidature am. Mbokk yi, ki nga xam ne moo jiite réew mi tey di président Macky Sall, du moo fi nekkoon ci 2011 di xeex Ablaye Wade, daa di wax ne Ablaye Wade day amul sañ-sañ, amul àq ci def li nga xamante ne si moom mooy ñetteelu mandat, ba loola ay bakkan yu bare bari faatu ci. Moom bi mu nekkee njiitum réew mu ne day jëmmi constitution bi sax dama koy verrouiller. Mooy lan? Mooy dañ ma koy tëggaatal ci anam goo xam ne kenn amul sañ-sañu def lu ëpp ñaari mandat yoo xamante ni dafa tegaloo. Moom njiitu réew mu wax loolu, bi mu ko waxee ba pare daat ne man day sama mandat 2024 la yem, 2024 2019 damay laajaat réew mi, buñ ma falee 2024 pare naa ci. Moom njiitu réew mi wax loolu. Bi mu waxee loolu, premier ministre am wax ko, ministre de la justice wax ko, yeneen ak yeneen ak yeneen ci ay ministre am ak waa parti ñoom ñëpp dem ci ay plateau wax ko, njiitu réew mi dem ci ay kilifa yi diine wax ko, naka noonu dem ci àdduna bi fu nekk mu wax ko fa, xam le ne sax nag man nguur jëralu ma may jaar ci ay bakkan, nguur jëralu ma may jaar ci ay bakkan. Loolu lépp nag bi mu amee, njiitu réew mi wëlbatiku nag bëgg a defaat li ñu tuddee forcing, ne moom day dafay def li nga xam ne moom mooy troisième mandat. Doonte tuddaku ko saraaxatan, waaye képp kuy jàngat ci réew mi ak di xool doxinu réew mi ak acte yi muy posé, da nga xam ne njiitu réew mi loolu rek la bëgg, foofu rek la jëm. Mbokk yi, lii nag mooy li nga xam ne moom mooy jàmmi réew mi, ci loxol njiitu réew mi la nekk. Waaye it nag saa yoo xamante ne si nii mu ciy doxee, ñu di ko gis mi ngi ko ciy doxee, fitna mën naa jolli ci réew mi. Te wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Te fitna jooju day bu jollee, ña nga xam ne ñoo ca jóg di ca xeex, Dañuy xeex li nga xam ne mooy noteel, dañuy xeex li nga xamante ni si moom mooy taxawal dëgg. Uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Ñooñu di xeex, dañuy xeex loo xamante ne si tey bu ca seen bakkan desee, ñoom ay shuhadaa lañ, ay martyr lañ. Ndax yonent bi nee na woon: man qutila duuna damihi, duuna maalihi, duuna ahlihi, duuna diinihi fa huwa shahid. Te am réew nag mooy li nga xam ne moom moo ëmb lépp. Waaye it nag xeex li nga xam ne moom mooy ak notaange mooy li nga xamante ni si moom moo ëmbuloo lépp, mbokk yi. Te réew mi notaange gi ak tooñaange gi jéggi na dayoo. Moo tax lettre bii nga xam ne moom lañ doon jàng, di ko faram-fàcce, di ko jàngat ci li nga xam ne moom mooy xew ci sunum réew, mu doon loo xamante ne si ñi jiite réew mi war nañ cee jot. Képp koo xam ne it da nga ànd ak ñoom di leen farle ci li ñuy def, lettre bu mel nii war nga cee jot, ba nga xamante ne si yow boo tëddee ak sa ngegenaay da nga xam ne lii rek moom mooy dëgg. Mu nekkoon lettre boo xam ne kon sëriñ bu mag bi moo ko bindoon, Samba Lawbe Ndiaye, ñu doon ci ñëw di ko faram fàccee ci li nga xam ne mooy suñu tolluwaayu réew. Yii yépp nag ñu ci wax, waxuñu ci ngir naan politique, ngir naan nangam, waaye dañoo gis li nga xam ne mooy dëgg gi. Te képp koo xam ne weddi nga ko it, boo tëddee ak sa ngeganaay da nga xam ne lii mooy dëgg. Te képp koo xam ne da ngaa xam dëgg ba pare nangu woo ko, yow day yaa ngi dëkk Yàlla suñu borom. Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Xam lii dëgg ba pare weddi ko, xam lii dëgg ba pare weddi ko. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom réew mi yal na ci Yàlla def jàmm. Ki nga xam ne moo jiite réew mi, yal na Yàlla delloo si xelam ak xolam ba mu xam ne réew mi ci anam gu rafet a rafet la ko jële woon. Waaye it nag dañuy sàkku ci moom, di xaar ci moom mu delloowaat ko askan wi ci anam goo xam ne anam gu rafet a rafet lay doon. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a laaj réew mi, bëgg koo jiite, ñooñu na leen may jàmm ñu laaj réew mi. Bu ca seen wërsëg nekkee, askan wi wote leen ñu jël ko, ñuy séntu ci ñoom ñu doxal ko ci doxalin wu jaar yoon, doxalin woo xam ne dëgg rek ko koy lal. Ndax ñoom it bu ñu ko jotoon te doxaluñ dëgg, fi ñu jaar nii rek la ñuy jaaraat ak ñe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.